Ñaareel yi faaw ren gi faaw ñu am ñaareel, ñaareel coupe bi day ñëw. Kon ñaari coupe la ñu war a am ba pare dóor Maroc 2-0. Kon ñaareel dafa xew. Sadio Mané daa war a am ñaareel, Gana Gueye daa war a am ñaareel, Krépin daa war a am ñaareel, Edouard Mendy daa war a am ñaareel, Pape Thiaw daa war a am ñaareel. Waaw.
Jàmbaar ku la peinture.
Maa lay bëgg, man la Fallou Colobane. Du ma présenté kenn ci àdduna bi, ñëpp xam nañ ma. Waaw, ñooy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam, may ñu 2-0 wala may ñu 3 wala may ñu 1-0. Yàlla nañu Yàlla may deuxième étoile la ñuy ñaan. Nee naa la mboroxe ñibbi na, ateke ñibbi na, farax caay ñibbi na, pe araam ñibbi, pe araam moo des ak ceebu jën penn mbay. Yàlla na ceebu jën indi deuxième étoile bi, Yàlla na ceebu jën jël coupe bi, barke Seydina Mohamed.
Salaam.
Maaleykum salaam.
Sénégalais xam ngeen kii ah. Borom lan?
Sadio Madio.
Sadio Madio.
Da koo jar.
Da koo jar. Mais tey lan ngay wax Sadio Madio?
Waaw, macha Allah, da koo jar nag, ndax sama joueur bi daa jël Sénégal sigil leen, teg ko ci bakkanam. Dëgg neexu li mu def démb rek ak barki démb rek war naa dalal suñ xel yi, barke yonante bi. Dëgg neexu joueur bi car macha Allah rek day ñëw bis bi, car macha Allah sama joueur bi day indi combat bi.
Sadio Madio ah.
Waaw, daa indi combat bi teg ko ci bakkanam ndax da koo jar, ndax nag sama joueur bi daa jël Sénégal teg ko ci bakkanam. Dëgg neexu ndax da koo jar.
Mais foo nekkoon dañ ne gëj a gis.
Waaw, xam nga rek mooy loolu. Sénégal ku nekk ñaan nga Yàlla am njaboot, sëy ba am, macha Allah.
Bébé am nen ne.
Waaw, mi ngi ni
so. Tuddee nga ko Sadio Mané?
Non, yaay Sadio Madio laa ko tudde, Adama Sagna.
Looy wax ni?
Adama laa ko tudde, yaay Sadio.
Après lañ koy génne, après bu jëlee coupe bi ah.
Waaw, bi Sadio demee Màkka laa amoon doom nag. Waaye après moom xam nga Sadio moom na jàkkaarloog man mu teg ko ci bakkanam. Dëgg neexu ndax sama joueur bi daa jël Sénégal sigil leen teg ko ci bakkanam. Waaw, te nag Olof Ndiaye nee na ku naan lawal di nga naan deuxième.
Kon foog ñu naan deuxième.
Waaw, day nekk.
Foog ñu jël coupe.
Day nekk.
Mais bu ñu jëlee coupe bi après dama lay invité nga jaar ñu fête ko.
Waaw, loolu du dara, loolu du dara, maa ngi lay xaar. Ok, merci.
Bébé bi Yàlla na dund ak
Amin, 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 amin.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ça va, si jàmm?
Nga xaw a niroog Sadio Mané.
Waaw, Sadio Mané wax dëgg Yàlla góor la. Waaw, Sadio Mané góor la quoi, Sadio Mané joueur la quoi. Da nga am ndam quoi. Coupe bi Sénégal la ñëw quoi. Coupe bi Sénégal moom moom coupe bi. Yàlla def ndam, Yàlla am jàmm.
Yàlla mën na ko.
Yaa Yàlla, Yàlla.
Coupe bi bu fi ñëwee incha Allah maa ko njëkk a téye incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Allez, merci beaucoup.
Incha Allah dina ñëw coupe bi incha Allah. Ñaa bëgg mu ñëwaat, ñu ñaan Yàlla mu ñëwaat fii incha Allah. Merci, jërëjëf.
Amiin, amiin.
Yàlla Yàlla may coupe bi si barke borom Touba.
Mais xanaa Ay Guinéen ngeen.
Yàlla may coupe bi. Ay tukulóor lañu, bu ñu tuddee ay Guinéen de.
Ay alpulaar.
Bu ko waxari dégg nga.
Ok, voilà, comme ni ngeen ko gisee ba tey ah, mais Bachir, nga gisee fii.
Jaare mu mel ni Sénégal dañu am confiance jaare, loolu moo ma jaaxal, dañu am confiance bëree bëri quand même.
Ah.
Jàpp naa ni Sénégal dañu am confiance laa wax, dañu am confiance.
Si, mais dafa doy waar lu grave ah.
Waaw, mais Yàlla baax na jaare, man sax amaale naa confiance. Xam nga bi ma ñëw ci oto bi maa naa la damaa tiit.
Mais tey ñaata lañu war a doon?
Ah, tàgg benn 2-1 bu simple rek, premier mi-temps rek, deuxième mi-temps ñu raxas jàll.
Mais doo ko def 1-0 rek.
Non, 1-0.
Bàyyi ba match bi di waaj a jeex rek ñu dugal ko.
Waaw, mën na nekk aussi li ñu defoon keroog contre Égypte, mën na nekk aussi jaar yi, mais en tout cas Sénégal yi ñëw nañu en masse vraiment. Tout ça montre que Sénégal c'est un peuple indivisible, ñu ñëpp benn lañ, jàmm ak salaam moo fi xaj, ñëpp ñëw nañ en communion ngir seetaan cette finale. Jàpp leen que daal jaar yi dañu gën a am quelques réactions, mais Sénégal ci ama taxawaay bu am solo.
Macha Allah.
Ñu avancé am quelques réactions jaar.
Mais bàyyi ma bàyyi la nga yëngal. Sànq ba tey maa la gis nga yëngal Bachir. Bachir doxalal.
Damay wutal ma, damay wutal ma, wutal ma, wutal ma. Alors Fallou, ñu jéem a avancé tuuti am li nga xam ne mooy ay réaction ñëwal cette rencontre. Alors Alaaji, tey jii Sénégal mi ngi dégg mooy finale, demi finale boo xam ni amaana dina compliqué, du compliqué ndax Maroc devant ses supporters. Tey nan nga jàngatee li nga xam ne dëgmal nañ ko di finale?
Ah, ni nga jàngatee moom mooy ñun gëm nañ suñu équipe bi. CAN bi commencé ba léegi gis nañ li ñuy football. Buñ ko tegee si cadre football rek, gëm nañ ni incha Allah coupe bi day ñëw Sénégal bu soobee suñu borom. Ñun ñëpp loolu lay ñaan te ni ngi ñaan coupe bi ñëw fii ndax gëm nañ ko.
Wàllum arbitrage yaa ngi koy tiit wala ndax CAN bi bari nay polémique?
Waaw, ni ngi koy tiit, mais tey jii arbitre bi yaakaar naa ni xam na ni àdduna ñëpp ni ngi koy xool tey, kon yaakaar naa ne dinañ ko teg si yoon.
Adduna yëpp a ngi leen di xool.
Waaw, àdduna yëpp ni ngi toog di seetaan. Kon yaakaar naa ne moom fi mu toll nii booy jàppale nit di jàppale nit jàppale nit ba mu yegg final, xanaa ne nga war ko war a aay rek mu dem. Mais instant bi moom jàppale moom war na fi mën a jeex ndax Europe loolu amu fa. Brésil organisé fi coupe du monde 2014, Allemagne fekk ko foofu noonu dóor ko 6, dóor ko 7 biir dëkkam, te teewul arbitre si yoon la ko teg.
Kon football amul ay jàppalante, nañ ko teg lépp si yoon rek. Bi dee football rek la moom, nan dalal suñu xel xam.
Mais da nga am confiance lu tax?
Non, coupe bi guddi guddi day ñëw bu soobee Yàlla. Waa ji premier mi-temps ma door ko deux. Incha Allah premier mi-temps mu jël deux. Bu soobee suñu borom incha Allah.
Jàmbaar, nuyu nañ la.
Ça va bien.
Tey Sénégal dégg ma ne match boo xam ne ñu jàpp ne dina compliqué, nan nga gisee lu ni mel?
Waaw, maa ngi sant ñëpp quoi, di leen gërëm quoi. Waaw, képp kuy doomu Sénégal rek maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Di daal match bi moom amul complication. Non, non.
Lan nga gis, lan nga gis?
Parce que dañoo football final, footballaat. Football lañu benn final, nekkul c'est la première fois. Dañoo football, footballaat. Mais match bi da doon final bu gën a yomb si ñun tey. Mais final bi du métti incha Allah. Mais dëgg nag waa Maroc pression bi si ñoom lay gën a bari quoi. Mais tey moom bu soobee Yàlla gëm naa ñun waa Sénégal pression bi duñu ko am incha Allah. Te bu neexee Yàlla coupe bi dina fanaan ci Sénégal incha Allah. Ci kattan Yàlla ak mbaaxam incha Allah. Ñaan nañ ko Yàlla. Jaajëf, merci beaucoup.
Les supporters sénégalais di yëkkati seen kàddu jëm ci rencontre ngeen seen daanaka ñoom ñëpp ñu ànd ak mbégte mu am solo moo ñëwal bés bi. Voilà, ñu jéem a avancé am ba tey quelques réactions ñëwal li nga xam ni mooy cette rencontre. Voilà, ñu jéem a xool li nga xam ni am na ci. Jàmbaar, nuyu naa la. Alors tey Sénégal dëgmal un match boo xam ne certains disent que dina compliqué ndax Maroc devant ses supporters. En tant que supporter sénégalais nga gis tey benn atout ci équipe bi, nan lañ war a taxawee tey ci rencontre bi?
Bon, d'abord vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen sant quoi. Tey dañoo ñëw fii rek place de la Nation pour taxawu équipe bi, supporter équipe bi. Ñun nag on est confiant quoi, ndax xam nañ ni coupe bi incha Allah suñu coupe la quoi. Dañoo ñëw pour gën a yokk doole, xam nga, tous ensemble ñu jàppandoo doon benn incha Allah gagné coupe bi quoi. Gëm nañ ko incha Allah.
Arbitrage bi gars yi nee nañ bari nay polémique ci CAN bi, jàpp nga ni dina jaar yoon, surtout une finale Afrique àdduna yëpp ñu seetaan?
Donc loolu moom bon xam nga rek Afrique parfois tamit football match c'est compliqué quoi. À chaque fois parfois bon il arrive il y a des erreurs quoi. Mais nag bon restons confiants rek incha Allah quoi. Restons confiants incha Allah, finale bi dina baax quoi incha Allah.
Nga yaakaar ni
ñoo ko incha Allah, non dina ñëw incha Allah, dina ñëw. Ok, merci.
Merci. Voilà, mu nekk les Sénégalais ñu am li nga xam ne mooy ay réaction ñëwal les supporters ngeen seen daanaka ñoom ñëpp ñu génn jëm ci li nga xam ne mooy ba ñu avancé tuuti un tout petit peu. Voilà, mu ngi gàddu li nga xam ni mooy drapeau, moo xool li nga xam ne mooy quelques réactions jëm ci les supporters. Alors Diary, continuer, ma wutal intervenant, allez-y.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va sëñ bi?
Ça va bien, merci.
Noo tudd?
Man Émile.
Ah?
Émile, Émile, ñu may woowee Zola.
Zola.
Oui.
Macha Allah. Na nga gisee tey xale yi, sénégalais yi, ni ñuy préparer finale bi?
Bon, je vois qu'il y a de l'ambiance, donc mu ngi ñuy dugal déjà ci finale bi ñu jëm ci kanam. Donc di ñaan Yàlla Maroc ñu gagné ko par 2 buts à 1, man loolu laa gis ah. 2 buts à 1 la Ah, moom laa gis de, Sénégal moo njëkk dugal en tout cas.
Ñu wax loolu bëri na de. Macha Allah.
Waay waay waay.
En tout cas
bon, li ma leen di wax mooy que li jot a am Maroc ci temps yii ni ñoom ñu fàtte ko te bu leen tax ñu manqué engagement. Tout simplement ñu teel a dugg ci match bi, teel a mener Maroc, loolu rek moo ñu ci mën a génnee.
Boo ko mënee da nga koy dóor.
Da nga koy dóor.
Final ko njëkk a dugal yaa gagné.
Effectivement, te naari ñoo leen mën. Allez, merci beaucoup.
Yàlla may ndam.
Merci, merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Si, ça va bien.
Noo tudd?
Man Urlich laa tudd.
Ah?
Urlich, Urlich.
Ok, ça va, yaa ngi si jàmm?
Oui, ça va, sant Yàlla bu baax.
Gisee Sénégalais yi tey?
Non, aujourd'hui nous sommes très émus. Nous sommes très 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 émus. Sérieusement, engagement bi am na. Xam nga, nous sommes derrière l'équipe te xam nañ ne leen gagné Maroc incha Allah 2 buts à 1. Waaw, loolooy am.
Yàlla mën na ko, Yàlla.
Waaw, amin amin amin.
Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Amin amin.
Ndam lu neex.
Amin amin.
Ñu feete ko.
Amin amin, merci à vous pareil.
Ma am na ko may seen fee ah. Salaamaaleykum.
Maaleykum Sénégal 7 TV ah.
Li nga sol dafa rafet.
Xamee naa leen de. Maa leen di foon di leen biisu. Di leen wax ne affaire du yomb nag. Oh, sama xol sama.
Mais tey ñaata nga yaakaar ne moom lañ war a mën a
Waaw, li ma gëm ba gëm rek mooy Sénégal Yàlla mun na ko may 2 bi 2-1. Te 2-1 moom laa am yaakaar.
Mais 2-1 yi ñi koy wax bëri na de.
Waaw, parce que xam nga la football da ngay xool équipe bi, ñaari équipe yi. Tey Sénégal équipe la boo xamante ne lu mu neex neex day dugal. Te bu dugalee Maroc day jéem a fayu, mais balaa muy fayu Sénégal mun na dolli, bu dollee nag mu dugalaat, boobaa ñu dem ak ñoom.
Mais li nga defee sa kii bi dafa rafet, kan moo la ko defaral?
Waaw, da gis maa man maa créé. Ma am grand boo xamante ne ñu koy wax Assane Diémé, moom moo ko dessiné, mooy peinture affaire yi. Mais le seul man li ma inspiré rek mooy benn dof la boo xamante ne dafa doon jël ay paan di ko di fàtte affaire am, di nëbbu arwam quoi. Ma gis ne kon paan ñun dañ koy sànni, mais dafi soxla nañ ko. Sénégal ñëpp lu ñuy sol mooy grand boubou, caaya, mayo. Man ma génn foo xamante ne Sénégal jaral na ma ko quoi. Waaw, fii mooy modèle boo xamante ne modèle du monde, modèle du monde.
Mais dama gis nga def sa kii bi Elimane Ndiaye ak Sadio Mané ñoo
Waaw, parce que Elimane Ndiaye dafa koo xamante ne, nee naa la man ñaari joueur la amoon, El Hadj Diouf, Diao Baldé, mais Elimane Ndiaye Yàlla moo ko yónni rek mu ñëw dugg sama xol, moo tax ma bëgg sama xol. Sadio Mané nag mooy suñu héros, mooy suñu lépp, ak lu war a am rek dafa war a bokk si biir cin bi, parce que Sadio mooy suñu lépp.
Mais Sadio nee na après CAN bi dafay arrêté de loolu.
Loolu gaw ma ko, te man su ma amoon lu may bëgg, nañu bàyyi Sadio Mané si équipe bi. Ay Cristiano Ronaldo, ay Messi, ëppuñ ko kattan, ëppuñ ko at. Sadio Mané africain la, sénégalais la, Saloum Saloum la, villageois la. Der bi ne si moom nekkul si benn joueur. Mun na football ba 45 ans. Man loolu laa gëm.
Yàlla nañu Yàlla.
Sénégal! An an Sénégal kan Sénégal san oh.
Ok, allez, merci beaucoup. Mais Ouzin. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Ça va?
Sant, yaa ngi jàmm.
Noo tudd?
Man Bamba laa tudd.
Bamba.
Waaw, ñu may wax Bamba Rijal. Ñu may wax aussi Bamba Rijal parce que artiste slameur la. Waaw, génnee naa sa benn texte parce que puisque je suis un slameur et tout ça, mi ngi noonu. Ma may leen ko wala? Waaw, tey damay wax si ndam li ko waa te dañ koy jëli incha Allahu rabbi. Xam nga da ngaa xamul benn mbir, mais ñu nag Maroc dañoo bokk couscous. Couscous marocain am na, couscous sénégalais am. Waaw, suñu couscous moo dàq, ñëpp xam nañ ko, ndax ñun créé nañ fi lu nekk. Ñu jël am nañu aussi tamit benn yoon lañ jël coupe, mooy 2022 bi jàll. Maroc moom mu jël ko 1972, deux gi day ñëwaat si ginnaaw. Ñu bokk lu bëri nag. Tey nag lañ leen di wan ni ñun ñooy les lions, ndax ñoom nee ñu aussi tamit ay lions lañu. Tey lañ leen di wan ni ay lions lañu. Kon xaaral ma tàmbali slam bi léegi. Sénégal intime, certes je te rime. Mon peuple sublime, je t'écris avec ma plume. Tu me prônes même d'encrer des crimes, même si je pourrais tout faire sans blême. Mon engagement sénégalais existe, ni doté de blême. J'écris pour toi, j'admire creuser les flammes. Je ramène ces mots en étant d'âme. Quoi que tu existes, propose mon existence. Pourquoi pensons-nous toujours de l'ignorance? Le meilleur équipe d'une nation, pure assurance. La source originalité de l'âme, pure performance. Pourquoi tant de réflexions qui nous mènent à l'illusion, alors que nous, nous Sénégalais, notre victoire se trouve dans l'action? Ñun ñooy waa Sénégal, dañuy jëli lépp, xam nañ loolu.
Macha Allah, allez, merci beaucoup. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum madame.
Maaleykum.
Ça va?
Ça va.
Mais ni nga supporté si. Baa xeeboo ko?
Non, xeebu.
Yaa ngi def sañ nii.
Merci.
Def vert jaune rouge bi ci kaw.
Merci.
Macha Allah, mais tey ñaar nga bëgg ñu dóor?
Quatre.
Quatre nga bëgg?
Waaw. Non, naar yi foog ñu woon leen ñoo leen mën.
Lan ngay wax joueur yi?
Non, joueur yi nañu ànd ak dal rek. Waaw.
Yow kan mooy sa joueur?
Bon, man je préfère Gana.
Gana.
Waaw.
Bëgg nga gaynde wala? Ok, allez, merci.
Ok, merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va borom?
Waaw, ñu ngi nii rek, Sénégal rek.
Mais li nga def dafa Macha Allah.
Waaw, gis nga rek, gis nga. Waaw, macha Allah. Waaw, supporter ak doole.
La tudd Dadi Dadi.
Waa es bi moom dañoo ñëw dooleel suñu équipe rek. Incha Allah dañ koy jëli deuxième étoile bi moom day ñëw incha Allah. Waaw, bu baax bu baax, instant ay 4 5 yooyu.
2 2.
Waaw. Mais 2 ñi ko wax.
Non, 2-1 la ñuy door moom vraiment.
Macha Allah.
Match bi day métti tey trop ndax dëkk jàmbur la.
Waaw, dëkk Incha Allah dañ koy jëli.
Mais dañ koy jëli incha Allah.
Waaw.
Waaw, du yomb rek, merci waay.
Allez. Waa booy, xam naa non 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 non, doxalal doxalal.
Allez Fallou, kaay ñu avance. Fallou, jëlal ñu bougé. Voilà, nañ jëm avancé ba léegi, am le maximum de réaction jëm ci li nga xam ne moo ñëwal cette rencontre. Voilà, ñu avancé, am quelques réactions vis-à-vis de li nga xam ni mooy gars yi. Alors allez-y, allez-y, jàmbaar, nuyu nañ la. Alors tey Sénégal mi ngi dëgmal match boo xam ni dina compliqué.
Yow yaa Li tax ma kontaan mooy li tax Marocain yi mer nee tey, li ñu gis ci Sénégal, ku mel ne yow, ku la xool nga mel ne ku jóge États-Unis. Macha Allah, ak man lii Yàlla rek moo ko def ci barke Serigne Touba Mbacké mi demoon géej. Boo gisee Marocain yi seen xol bon, Sénégal ak presque 15 points. Li ñu gën a neex mooy moi j'ai fait la Mali. Man Abdourahmane laa tudd, j'ai fait Kayes, j'ai fait Bamako. Li ma gën a neex mooy am naa coupe parce que frontière du Sénégal door naa Mali, door Égypte. Seen ñun ay noble lañu, weñ du dara si ñun. La wuu oh oh avec le Sénégal tout va bien, on va les battre. Wee gaynde yaay gaynde, ah dañ leen di lekk yéen tey billaay lazim baal ma reey.
Jërëjëf jàmbaar, kontaan na. Alors ñu avancé, kaay ma waxtaan ak yow. Kaay, une simple question. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Fan nga jógee?
Man fii laa dëkk.
Fi nga dëkk?
Waaw.
Alors tey en tant que jeune supporter, lan ngay xaar ci équipe bi?
Ah, ñu ngi en tout cas lépp lu ñëw rek baax na daal, parce que wane neen jàmbaarte ba mu te ne egsi neen ba fii, kon lu ñëw rek baax na.
2022 bi nga gagné coupe bi, ñaata at nga amoon?
Man est-ce que amoon 15 ans?
Xamoon nga ci lu bari?
Xamoon naa ci ñu bari kay.
Kon tey bëgg nga ñoom tonton Sadio indi lépp.
Ah.
Bëgg nga ñoom tonton Sadio andil la beneen coupe.
Waaw, bëgg neen ko moom, loolu la ñuy xaar tamit si ñoom, incha Allah.
Am nga yaakaar ni dina ñëw?
Am naa yaakaar bu baax sax. Merci.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Fan nga jugee?
Njaxiraat.
Fan nga jugee?
Njaxiraat.
Njaxiraat nga jugee ba fii?
Waaw.
Njaxiraat ba fii?
Waaw, mais fii leen dëkk. Waaw, fii leen dëkk.
Alors tey lan ngay xaar ci équipe nationale bi?
Ah, ñu indi ñu coupe bi rek ñu kontaan. Waaw.
Ñu jël coupe 2022, ñaata at nga amoon?
Maa ngi amoon très 14 ans, waaw.
Amoo ci woon lu bari de.
Waaw, déedéet.
Kon tey bëgg nga ñoom tonton Sadio indi beneen.
Waaw.
Am nga yaakaar ne dina ñëw?
Dina ñëw, waaw.
Allez, merci, bonne chance, dégg nga.
Waaw.
Allez, bon match. Voilà, mu nekk les filles yu nga xam ne tey jii moo ñëwal cette rencontre. Jàmbaar, nuyu naa la.
Non.
Alors tey un jeune sénégalais supporter, 2022 ñaata at nga amoon bi ñu jël coupe?
Non, man moom sama jëm bopp laa wax, joueur yi dinaa leen féliciter, mais man joueur laa comme ñoom. Te incha Allahu rabi, coupe d'Afrique bii di ñëw, maa ki ko war a toj, incha Allahu rabi, ak jëm coupe du monde. Sama rêve loolu la. Mooy sax loolu laay jamono ji, maanaam loolu lay nekk sama bopp quoi.
Yàlla matale.
Wut ay link quoi, gars yi ñu jàppale joueur yi, xam ne bëgg nañ football quoi. Coupe du monde bii di ñëw, billaahi wallaahi, su ma si bokkee dama koy jël te naa si bokk.
Alors tey lan nga xaar ci équipe nationale bu Sénégal?
Équipe nationale bi, gars yi ay jàmbaar lañ, billaahi. War leen jox bopp, teg leen fu ñu leen war a teg quoi. Même Sadio Mané tamit, gars yi jàmbaar dëgg la, billaahi. Krépin Diatta aussi, kooku kenn du moom, billaahi.
Fallou, ñu avancé, loo bëgg a yokk?
Waaw, loolu laa dem ma yokk.
Tey lan nga gisee équipe nationale bu Sénégal?
Tey di door rek, door rek lañ gis, 3-0 lañ koy jël.
Yow xanaa 2022 bi ñu jël coupe bi xale nga woon de.
Booba xale laa, waaye léegi xale màgg na. Coupe bi dañ koy jël, ñaar leen soxla. 2-0, 3 lañ koy door.
Coupe bi dama ko bëgg a jël, dama koy xeex ba andi ko. Billaay walaay, ñi nag ñii Maroc laa moom. War na Seydina Mohamed.
Merci. Alors Diary, kaa ñu dem, kaa ñu dem. Voilà, mu nekk loo xam ni moo ñëw cette Coupe d'Afrique des Nations. Xaaral, alors.
Waaw, sinon.
Baa mu ñëwaat, dégg nga. Voilà, ñu avancé, am le maximum de réaction des Sénégalais. Diary, gis nga ni ñu ko waxee.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa si jàmm?
Alhamdulilah.
Noo tudd?
Lamine laa tudd. Waaw.
Mais tey nan nga gisee Sénégalais yi?
Ah, xanaa mbette bu bëri rek, kontaan ak confiance bu bëri tamit. Yàlla bu suñu yaakaar tas, Yàlla ñu Yàlla may ñu coupe bi ñëwaat fii ci Sénégal. Waaw, instant bi pouvoir bi ñu yor fii nii, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ji. Billaahi, ca kaw ca kanam rek.
Sénégal tey ñaata lay door?
Ñun daal ndam lu set wicc lañ bëgg. 2-0 baax na, 3 baax na, 1-0 baax na. Nañ am ndam rek ci kàttanu Yàlla ak suñu borom. Yàlla may.
Yàlla.
Ndam rek, ndam rek, ndam.
Yàlla ko Yàlla def. Salaam.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va bien.
Noo tudd?
Man bébé laa tudd.
Bébé, bébé. Bébé, kan moo lay woowee bébé yow?
Sama jëkkër.
Eh. Allez, macha Allah.